Nañ jàll rek ci li nga xam ne moom moo di la libération de Ousmane Sonko et Diomaye aussi. Mu ngi noonu, Ajaratu Bambi, ni ki démb mu ngi gis ci guddi gi foule bi nga xam ne topp nañ ki nga xam moo di Diomaye. Sonko def acte bu noble parce que dafa def loo xam ne ñu bëri xalaatuñ ko woon. Ñëpp di xaar Sonko, moom mu ñëw tekki nga xam moom moo di Diomaye ci place am. Mu nekk loo xam ne c'est à kii daal, à saluer.
Waaye di wax alhamdulilah rek. Am mbégte rek. Xam nga loolu dafay bokk ci li dalal réew mi, ndax ku xool Sonko rek, wax naa ko keroog, Assane di ree ne lu tax ma wax ko xawma genre maa ne Sonko nanga, dama ne Sonko ku nekk xam na ne wàlliw la, mu xadam la, ñu ko sell la, ku ne ci xolu jaamu Yàlla yi la. Am na ñoo xam ne du ñu élément Pastef sax dañoo bëgg Sonko. Am na ñoo xam ne yoruñ carte membre Pastef sax dañoo bëgg Sonko. Sonko ci xol la, Yàlla moo koy def ci jaam. Di wax alhamdulilah. Maa ngi koy wax keroog bi ñu ne RTS du wane Diomaye 3 minutes am, ma ne fekk prisonnier détenu ci prison di ko interroger, di ko interviewé, c'est honte, ñaaw na pour l'histoire Sénégal bi ma xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ ba léegi musuma koo gis. Waaye ma teg ci woon ne comme moom Diomaye ba Sonko ne man maay Diomaye, Sonko mooy man, te maa ko tànn ba ñëpp di ko dégg, waxewu ko woon RTS. Kon bu ko RTS jëlu tamit te ñu wax ne Macky Sall dina am ñu mu amnistier, dina am li nga xamante ne mi ngi xew ci réew mi, dina ñëw ci jàmm ak salaam, détenu prisonniers yi dinañ génn. Man amoon naa yàqim que ni Sonko dina génn, Diomaye dina génn itam, parce que nag nga tëj nit 45 jours ci këram moo njëkk ci prison, 55 jours autant pour moi, nga tëj ko nit ci biir këram, prison weesul loolu, munta dem munta dikk, ay doomam ba bagam yàqu ci amul, ay jabaram seen liggéey mënatuñ faa dem di liggéey ji, koñ ba amatuñ accès, kenn kenn mënatul dugg, mënatul génn. Nga tëj nit kooku ba mu la neex nga ne war ko rap fa caabi gën a féetee ginnaaw, muy tëj maam dëgganteen maam Njaay bi. Kon nag kooku bu fekkee ne ndam rek, Macky Sall ak équipe am yëpp amoon nañ dem bañ ko barricadé këram. Kon nag lan mooy problème bi? Tijji bi mooy yoon, dolloowaat ko mu bokk ci liste électorale bi, dem voté ji comme ñëpp, candidat la comme ñëpp, mooy yoon. Macky Sall am na at boo xam dafa ñëw Fatick voté si te indiwutoon carte. Man mandataire laa woon Salif Ba, cooli fa la ñu fekk. Kon nag nit ki boo ko dollewaatee cëram ak wareefam, setal ko ci biir ak ci biti, donc doomi aadama la comme ñëpp, day dem voté ji, votel élément. Man nag dafa am benn affaire bu may ñaan Diomaye, Yàlla bugguma sax wax balaa ñu may yóbbu, mais daal maa ngi ñaan ki gën ci réew mi Yàlla nekk président. Diomaye, bu dee yow la, boo defalee un an rek, ba def Macky, ba def Sonko premier ministre, mais def ko président assemblée 40 jours, astafurlah, boo nekk président assemblée, boo ko defee président assemblée pare nga dem ne mënatoo, xam nga boobaa Sonko dina ñëm fauteuil président 90 jours, dina ñëm président de la république 90 jours, ñu doog a tëggaat élection yi. Su ko defee Yàlla mën na def mu nekk président, ndax Poutine nga ne nekkaat na cinquième président de la république, génnoon na président, nekk ministre, duggaat, Yàlla def bëgg Sénégal daal lu ne mën na fee am. Comme daal Sonko génn na, Diomaye génn na, keneen ko mu tuddati El Malick Lam, keneen ka génn na. Donc sant Yàlla, Yàlla na Sénégal ñëpp am jàmm. Ñi des bu dee am na ñu des ba tey, na ñëpp génn, kenn ku ci nekk dem ci këram, ñu voté ci bisimilah, génn ci alhamdulilah, que le meilleur gagne. Ki war a nekk président, Yàlla noppi na démb tey soog a ñëw, moo ñu gën a xam suñ bopp, moo gën a war a xam kan mooy takk caq bi. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm, kontaan nañu ak émotion.
Mu ngi noonu Assane, depuis hier ba tey maa ngi dégg ay gars yoo xam ne ñu ngi naan mën nañ jàpp Macky Sall comme directeur campagne nga xam moo di Diomaye, parce que daf ko defal promotion bi mu génnee démb ak foule bi ko topp. Ñu li ñu di laam-laam mooy liñ mën a jàpp ci nit ñi topp ki nga xam moo di Diomaye démb, mën nañ jàpp ne élection yi tey bu doon tey, mën nañ ne déjà résultat yi génn, xam nañ fu mu féetee. Maanaam bu sukkandikoo ci mbooloo bi rek, mën nañ ne résultat yi déjà xam nañ fu mu féetee.
Waaw, mbooloo mi de bëri nañ. Ndax bi Yàlla dogalee jamono yi muy génn, nit ñëpp ñu ngi doon campagne. Nekkoon ci Ndakaaru, bi ñu yëgee day génn campagne kat yëpp tase fa. Mu fees, nit ñi kenn ku nekk dogu ndogu dem seetaani, am ñoo xam ne dañuy dem tertu ji, am ñoo xam ne dañoo demoon pour gis seen leader. Muy lu am solo. Président Macky Sall, li ma leen waxoon rek, li mu def nii lu ko war la, mooy defar ginnaawam. Ousmane Sonko, lii ko président Macky Sall defal, amul keneen ko ko mën a defal. Moo tax man leen lii 50-50 la. Ndax président Macky Sall tey jii fi mu indi Ousmane Sonko si dayo, fi mu ko indi si tolluwaay, fi mu ko indi si fi ko nit ñi bëgg, rëy na trop. Ndax bu fekkee ni tey jii Ousmane Sonko dañ ko doon sàkkal pexe, di ko jàpp ko, di ko tuumaal, teg si moom lu bëree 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 bëri. Antoine bi mu ko jàppee tëj ko, tas partem si même suur, dal gàll si moom lu bëree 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 bëri. Moo tax ma ne leen président Macky Sall, bu ngeen amee mu setal ko, na ngeen daw bu rëq.
Ndax tey jii da nga doon imaginer ñu ni exemple Jomaay jàll na waaye mi ngi ci kaso bi. Jomaay, exemple, Jomaay gagné, génn ci kaso bi, ñëw changé ba pare dem génne ji Sonko. Ñëpp dañuy xam ne teguñu ko ci yoon, teguñu ko ci droit, waaye teguñu ko ci justice. Dafa def li ko neex. Mooy président génne na ko, tegu ko ci yoon. Ousmane Sonko boobaa tuuma yi ñu koy teg yëpp da koy tegoo ba ba muy dee.
Mais bu boobaa dara, parce que génne nañ fi benn barki dem ba ab ndogal buy wane ne casier judiciaire Ousmane Sonko léegi dafa vierge, ay anéantir nañ kii yi nga xamante ne nii tegoon nañ ko ci kaw. Même su fekkoon ni dafa nekk dañ leen fa bàyyi, loi d'amnistie bi jàll na, ñu bàyyi leen fa, te lu xas ba bu ñu ko xasee ba voté moom c'est fini, génn bàyyi force lay doon. Loolu kon
Sa ba pare boobaa tamit Diomaye am na droit gracier, ndax président mooy gracier. Gracier ak amnistier du benn. Bu boobaa su bu ko neexee gracier.
Parce que loi bi bu xasee ba jàll, ñu ne Ousmane Sonko léegi lépp luñ ko tegoon teggi nañ ko, jëlaat ko dugalaat ko ci biir liste électorale yi. Donc bu ko génnee tamit naada rek carrière Macky Sall peut-être moom moo si Voilà.
ñaaw. Mooy takk suuf doxalal.
Am na solo. Léegi li may wax ma ni président Macky Sall boo gisee mu teg loi bu am solo bii mu teg pour setal Ousmane Sonko, waaye pour setal boppam mooy 50-50. Ndax tey jii bu fekkoon ni
Ousmane Sonko n'est pas demandeur, Assane.
Tey jii bu fekkoon ni président Macky Sall dafa bàyyi Ousmane Sonko, seetalu ko, lijjantiwu ko, bàyyi ko sa kaso ba. Ba Bassirou gagné. Su Bassirou ñëwee seetal ko, dañ naan tegu ko si yoon, te Ousmane Sonko loolu da koy topp ba faaw.
Mais sénégalais yi xam nañ ni Sonko deful dara, Assane. Bàyyi.
Man waxuma si xam de, si loi laay wax man. Yoon a ko jàpp tëj ko si kaso bi. Ndax ay tuuma yu ñu teg Ay tuuma yu ñu teg si kawam.
Yoon ni mu ko jàppee, est-ce que lu am la?
Tuuma yu bëri atteeguñ Ousmane Sonko.
Loolu lañ ko wax, daa répété waat li mu wax rek. Bu baax tam Diomaye bu nekkee président ñëw amnistier Sonko, devoir am la. Président mooy amnistier ku ko mooy gracier, non pas amnistier sax.
Gracier dañ ko def.
Gracier ku ko neex.
Ku ñu àttewul.
Bu Macky Sall ñaata nit la fi gracier te attewuñ leen?
Ñan la, kan la?
Du ma leen lim.
Lim si kenn.
Du ma lim kenn ndax.
Xamoo si kenn?
Ka rey asalem, ka reyoon asalem a nga ne dañ koo gracier mu génnaat magam rey, wax nañ ko fii keroog asalem 3 ji boulangerie Baye Gaye.
Kooka dañ ko àtte.
Ah waaye bàyyi ma, attewuñu ko. Nit ñu ngi koy gracier te attewuñ ko.
Ah, Loolu de maa ngi koy doog a Maa ngi doog a dégg tey nit kuñ
président may gracier ku ko neex. Ma wax la lool nag. Mu yéen président mooy gracier ku ko neex.
Man.
Waaw.
Maa ngi doog a dégg nit ku ñu gracier te at dañ lay àtte tëj la. Président am na doole ñëw ni kii ñu àtte ba tëj ko 10 at de baal naa ko. Wala ñu ni ñii ñu àtte day tabaski jot, ñii ñu àtte ñëpp baal naa leen, mais ku ñu àtteegul moom duñ la grâce, il faut ñu àtte la. Benn li ma doon wax mooy président Macky Sall, dama ni boo gisee mu dugal loi bii pour setal Sonko, setal boppam, loi la bu ñu teg.
Mais Sonko taxul.
Assane.
Sonko taxul lu mu takk. Ana takk?
Mais am na ñu naan le fait que mu def ko, ñoom ñaar ñëpp la arrangé, ah, deux camps yëpp.
Surtout moom sax la arrange, moom mi ko def, mais Sonko lu mu takk? Wan ñu lu weex le fu mu takk, ana diw tiir ci.
Voilà, boo gisee président Macky Sall Teg loi bi.
Assane de boolewu ci waxam. Koy dagg, faale wu leen ay bu leen di dagg na ngeen muñ nag.
Non, man moom du ma leen dagg wax dëgg Yàlla. Ndax gis nga ko tey, man moom dafa am yoo xamante ni dama xam nga nit ki bu dee wax da ngay bàyyi ba mu daane, su daane nga ne ko dégg naa la bi ngay wax nangam foofa de ànduma ceeg yow nangam nangam.
Oustaz nag Oustaz bi wax da nga koy dagg.
Oustaz laa ko seqal. Ndax comprendre na.
Ah,
Comprendre na te oustaz bala maa laaj ab laaj damay bàyyi ba mu daaneel. Ma ne ko waa oustaz nangam nag, xam nga tey jii dama ne la Ousmane Sonko buñ ko bàyyi woon sa kaso bee, keneen ku gañe mën naa def ni ñu def Barthélémy Dias. Barthélémy Dias bi président Macky Sall xam nga ni ñoom la àndaloon, mais bu ñëwee di ko génne si kaso bi, seetalu ko de, da ko génne ni ko demal. Kañ la ko seetal? Fan yii bi muy bëgg a jeexal.
Yàggul.
Opposition bi ku si gagné mën naa def noonu Ousmane Sonko. Gagné ni Ousmane Sonko dama koy génne kaso bi, mais ba tey affaire li ko topp da koy topp. Jomaay bu ko gagné, Jomaay bu gagné woon day dem génne ji ko. Bu boobaa man mii Assane Mesere ma naan Sonko mi de lu waaye lii leen tegoon ci kawam, lii leen tegoon ci kawam, atti wuñ ko, Jomaay génne na ko. Ndax ñoom ñoomu neen la. Mais président Macky Sall mi ko taqal setal ko, loolu day lu am doole, day lu am solo si Ousmane Sonko. Keneen ku ko mënoon a setal setu. Man kay li ma leen wax xalaa kulli alin fu ma mën di taxaw, ku ko mënoon a setal Ousmane Sonko setut, mais ki ko taqaloon taxaw ni terroriste la, day rey nit ñi, daa def nii, daa génn, daa taal dëkk bi, daa def nangam nangam, génn ko si fiise bi, rajo ko, tas partem, jekki-jekki ni kii kat liñ ko tuumaal dara amu ci, dañ koy delloowaat si fiise bi, dañ koy defaat nii, delloowaat ko àqam ak yelleefam yi yim ko xañoon yëpp, delloowaat nañ ko ko. Lii keneen ku ko defoon ku dul président Macky Sall surtout, mais président Macky Sall, waaw, moo tax man la président Macky Sall mi ko defoon bu ko delloo moo gën fuuf keneen delloo ko ko ku doon président Macky Sall.
Boo gisee nag ma yàgg ci, xaj na yéen fi ma jëm àgguguma fa, yéen a dawoon taxaw fa di ma xaar. Mais bu ngeen ni woon tekk, xaj na temps bi du egsi foofu, te ñoo bokk lu ñuy wax.
Dëgg la.
Ñoo bokk lu ñuy wax.
C'est vrai.
Président Macky Sall mu taqal ko seet yow tey ji bu ma la ne woon Didi, sa yére bi dafa nangam wala da nga koo sàcc. Man ma wax la ko, oustaz ni sàcc ko. Bu demee oustaz ni sàcc ko, mais man mi taxaw mu ne ah man kat maa ne woon yére bi da koo sàcc, mais ay la yéwén waxuma dëgg, kenn sàccut yére bi. Moom si yow si ngay gën a nekk à l'aise. Ah man mi la taqal ni li ma waxoon amut. Moo gën kee bu waxee bu la kee àdd dañoo xaritam la rek. Waaye li Assane wax moom am na fu mu ko teg, mais man mii ndey mbili gi ma taxaw, man mi la taqaloon setal la, yëmut ak oustaz setal la. Kon lii ak sant Yàlla la gu Ousmane Sonko amee, di ko wax ni ko alhamdulilah rek, ndax da ko wax si teere parcelle bi mu ni moom bu ñu ko tëjee alhamdulilah, bu ñu ko tëjee alhamdulilah, lu maam bu neexee alhamdulilah, bu naqaree alhamdulilah, ab jullit noonu la war a def. Lii nag jaar-jaar la bu am solo si carrière am. Jaar-jaar la boo xamante ni ëllëg lu mën a xew buñ ne ko nit ñi aw kasa ñëpp luñ ko mën di wax dañ leen fi ngeen jaar laa jaar. Li ma daj ngeen daj. Li àpp solo rek mooy Sénégal am ndam. Yal na si Sénégal gagné.
Jërëjëf Assane, kàddu yi am na solo. Oustaz, ñu gis ne d'après libération ki nga xam moo di Diomaye Faye démb bi génne wax na wax ak askan wi, mu mel ni Diomaye ma woon boo déglu ay kàddam ak démb dafa am différence, maanaam dafa gën a évoluer en communication, comme si dafa amoon ay conseillers en communication yu nekkoon ak ñoom foofu genre à la te mën na ñàkk sax, parce que ñoom le fait que ñu regroupé wu noonu rek bu ñuy wax bu ñuy des fois bu ñuy waxtaanante ci affaire yi dangay gis dafa mel ni prison daf leen gën a forger d'après démb bi génnee wax.
Waaw Didi, man ki Diomaye ak Ousmane Sonko dama leen a yërëm, dama leen a yërëm trop, waaye Yàlla na leen Yàlla yërëm tam. Didi, yaa ngi may dégg? Diomaye ak Ousmane Sonko, Baye Assane, yërëm naa leen trop te maa ngi ñaan Yàlla mu dolli leen a yërëm. Jar nañoo yërëm nag.
Leen di yërëm.
Jërëjëf. Sénégal Bambi problème yi xool leen fi mu tàmbalee ba fi problème yi egsi. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni politique baaxul mooy dëgg. Baaxul. Politique bi yonent bi di def ak bi gars yi di daganal nii lañ def. Ñu koy def ñépp seen intérêt bopp tax ñuy wax. Mais politique bi am Sénégal moom l'islam àndu ci, yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndu ci. Bu doon loolu la lu ñu yëkkati plus de ay millions yi millions jox ko ba am Abdoul Aziz Dabakh mu delloo ko Abdou Diouf. Pourquoi mu delloo ko ko? Bu doon politique bu baax la, Alaaji Abdou day nangu xaalis boobu da koy téye. Bu doon politique bii ñu def Sénégal dagan na, Serigne Saliou Mbacké ay politiciens duñu dem fekk ci ko mu ne leen la ngeen am ak yëpp dajale leen ko, lii taxumaa jóg. Kon maam bi bu ñu naxante waxu yonent bi laa lay wax alayhi salaatu wasalaam. Xam nga tey ji fii Sénégal toll, Macky Sall toll fi, Ousmane Sonko toll fi, Diomaye Yàlla may ko turam yëkkati ko ci ba ci président assemblée nationale. Wax nga ko fi keroog Bambi, sërëxal baat boo xam ni ci nga waxee woon liggéeyu ndey muy lu am solo loo xam ni nee naa la fii léegi-léegi gëmaguma ni le 24 ba ci le 23 mars ci guddi bu ñu xëyee ci suba ma gis nit ñi dem ci laay gëm ni le 24 dañuy élection dina am. Maa ngi ñëw, non man sama gëm-gëm la.
Ay élection Ñuy jël seen ay décision ba pare.
Non sama gëm-gëm la. Attention Attention, dañuy wax bu ma dagg. Sama gëm-gëm la, li ma yaakaar la. Est-ce que yaa ngi dégg? Non, attention, non non non.
Parce que da ngay
Non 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 non, déedéet déedéet, bul wax, waroo wax loolu.
Waroo ko wax parce que jàpp nañu élection yi ba pare, lan moo tax nga naan gëw ma gëw ma?
Analyse bu non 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 Déedéet, non, sama gëm-gëm loolu loo xam ni man la concerné personnellement, sama gis-gisu Sénégal ni muy doxee, loolu tax ma wax loolu. Nit ki li nga sentir moom ngay wax. Yaa ngi dégg? Te fi ñu toll, Assane wax na ko léegi, waa conseil constitutionnel bu fekkonte woon ne seen doole bàyyi dañ ko ak ñoom, mais le 31 mars lay doon. Kan moo ko indi le 24 mars? Du le président de la République. Waa kii ñu tëj tey tey ba génne ko, kan moo ko tëjoon? Du justice. Ah, ci problème mu lan, fan la tàmbalee? Benn xale bu jigéen bu ñuy wax Adji Sarr. Waa Adji Sarr anam moom?
Mu ngi anniversaire.
Non, damay laaj rek, dama posé question.
Mu ngi
Dama ne Adji Sarr boobu nga xam ni tey coowul Sénégal kenn mënta wax ba bëgg a fàtte Adji Sarr. Waxuma ngir dara, damay wax danger bi ne ci pexe jigéen ak jigéen li mu capable fi réew mi egg ci coono problème, kenn mënu fee génn bàyyi Adji Sarr ne le Adji Sarr mi ngi ci biir muy benn. Deuxièmement mooy politiciens yi nga xam ni tey su fekkente ni Ousmane Sonko mboolem xootu tuumaal bi ñu ko tuumaal defu ko, Assane, Bu fekkente ni li ñu ko tuumaal moom Ousmane defu ko, ba xëy nañ jàpp nañ ko, tëj ko, tëj ki mu yàq ki mu doon àndandool, est-ce que Ousmane bu toogee daa war a fayu? Point d'interrogation laa laaj de.
Moom nee na faylante la kenn, moom nee na bu tey bu faloo du ne du faylante kenn.
Dama ni Ousmane, attention,
Loolu moom wax na ko, jarul ngay wax naan ndax Ousmane dafa war a fay.
non, bul wax, bu la bàyyi leen di jël Ousmane Sonko.
Nee na du topp kenn, fayantoowul, du genre boobu sax.
Attention, attention, déedéet, ma jigéen doo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du yow.
Mais moo ko wax ma dégg ko, moo ko wax ma dégg ko, moo ko wax, moo ko wax,
Yow non, non, bu ma wax moo ko wax. Non, bu ma wax moo ko wax. Ma jigéen, bul ma wax ni ma Ousmane Sonko moo wax loolu. Xam nga ma bëgguma yow, bëgguma.
moo ko wax kay, moo ko wax. Loolu boo duggee ci réseaux sociaux yi di nga ko gis.
D'accord, mais bul taxaw ci place am.
Mais dina boo bëggee wax loo xamante ne ni Ousmane Sonko waxu ko, dinaa ne la waxul loolu.
Waxuma, non, attention, Baye Assane, ki ne waxal lu ma wax de, waxuma fi lenn lu Ousmane Sonko waxul. Dama ni yow, merci. Dama ni Ousmane Sonko tey bu demee ba yor réew mi, ndax daan fayantoo ak ñi nga xam ne tooñ nañ ko, commençant ci Adji Sarr, oui ou non, loolu laa lay laaj.
Loolu waroo ko poser parce que moom waxoon na ko bu yàgg, nee na toppul Macky Sall, toppul kenn, du fayantoo.
Waaw, loolu eggaguñ ci ndax xamaguñ nu muy gouverner.
Mais kàddoom rek la am te lam ñu mës a wax yëpp gëm nañ ko, lam ñu mës a wax yëpp moo
Yëg-yëg, non, attention, egg. Waaw, non, bi ma jidi nag neexul ba neexul, maa ngi door
Waaw, ma jigéen, ma
nekk ci ñun.
a maa ngi door a comprendre li Modou di wax nag.
jigéen, ma jigéen, ma jigéen, s'il vous
Yow da ngay dagg wax nag, da ngay dagg.
Mais du ma bàyyi tamit muy wax loo xamante ne nii jarul.
plaît, bàyyi ko mu yeggali après nga, waaw, bàyyi ko mu yeggali après nga kii.
Non, eggaguñu foofu ma jigéen.
Ñun ñëpp xam nañ ne Sonko wax na ne moom du fay wante kenn, mais bàyyi ko mu
Waaw,
Waaw, loolu laa ko doon
yeggali.
attention,
Waaw,
leeralal, loolu laa ko man
baat xoola boo
ñëwal.
contredire ma li mu wax,
gisee ma ne ko
Waaw,
dama doon expliquer li mu wax ne Ousmane Sonko moom moo
boo. Waaw, déglu ma.
d'accord, waaw, bàyyi
Jomaay Sonko
waxoon ne moom du baale.
ko mu ñëw.
bokkul. Waxal Jomaay, neel Jomaay ndax dina fayantoo rek.
Ah, merci.
Voilà.
Ba da ngay génne Sonko moom, Sonko mu wax loolu.
Mais xam nga dégg naa léegi baat bi xaw ma moom kenn ku ci wax ni pourquoi ñu gëm, ñu bëgg a gëm ñun rapidement Diomaye, pourquoi ñu bëgg a gëm rapidement Baye Assane Diomaye bu gagné élection yi léegi na toog benn 15 jours wala 20 jours après lijjanti, pourquoi taf taf rek yëkkati ko jox ko Sonko?
Génne Sonko, dugalal Jomaay. Mais dugalal Jomaay. Mais dugalal Jomaay nga dem. Waaw. De waxal ak kii ko wax direct, waaw, lijjanti ko moom.
Du baam bi rek a koy wax de.
Man de moom laa ko dégg.
Diomaye su fekkee, attention, daa si ñu ngi ne man ku bëgg Sonko la.
Moom xalaatam la. Xalaatam la léegi waxtaan seeg moom.
Wuyu ma, yëg nga ne man bokkuma ci ñi bañ Sonko.
Sonko kenn bañu ko.
Man laa man.
No bañoo ko kay.
Non, non, xam nga loolu leer na la yow. Mais dama ne Diomaye su demee ba gagné élection yi, ñun Diomaye lañ buñ ko falee, mais Diomaye lañ fal.
Faluñ Sonko, Diomaye lañ fay.
Mais moom dafa bëgg ñu def diil la wax.
Non, deal mooy lan? Moo tax Sénégal pour defar ko mu doon lu garaaw.
Fan.
Non, fii laa wax, fii laa wax li mu wax.
Ku ñu fal ñaari président mënta am ci réew.
Oustaz baal ma leeral, Oustaz baal ma leeral.
Ña non, du yow de, baax bi li nga wax ni dama ko dégg ci biti.
Non, xam naa ne man Assane laay tontu. May ma nag, Assane dafa sërxal.
Waaw.
Assane laay tontu. Assane nee na man maa woon Diomaye ci dil.
Waaw.
Bàyyi ma wax li ma wax. Xam nga maanaam mooy bi nga expliqué ne est-ce que Sonko bu faloo fayanto dina am. Mais dama ne mooy li maa jigéen wax, Sonko dafa wax ci réseaux sociaux avant sax muy xam na tëdd kaso.
Dina baax. Waaw, waaw. Waaw.
Moom nee na toppul kenn, fayantowut ak kenn. Te ku nekk xam na ne Sonko nitu diine ni islam, kooku geerut geemul, dilut lobiwul. Loolu leer na naññ biti la fanaan. Sa nekkul tam candidat. Diomaye mooy candidat. Sonko def na 8 mois ci kaso, oustaz. Diomaye def 11 mois ci kaso. At bu manqué benn. Xanaa lii métti na. Léegi nag kooku noonu bu génnee talul fayantoo. Su doon fayantoo, Macky Sall du indi loi bii ñu koy dem di ko voté ji assemblée pour kenn lenn ci ñoñom wala ku fi mës a def dara ñu setal sa der ne la yow kat yaa ne woon maa jigéen mii dañ koy tooñ, maa jigéen tooñatuñ ko. Est-ce que yaa ngi may comprendre? Man maa am sama yéene, am sama xalaat. Parce que xam nga li ñuy wax débat boo am ak mbir mu am, marché yeeg natt yeeg ñëppay waxtaane.
Ñëpp ci wax, dégg naa ko avant nga koy wax.
Dafa am ñenn ñuy wax ñu ne Diomaye dina war Sonko. Bëggu moon dugg ci loolu te da ngay duggal nit ma leeral.
Waaw, waaw.
Diomaye bu faloo mbaa du war Sonko ndax président boo ko doon da ngay change, da ngay changer.
Waaw.
Ma ne leen courant du pile. Diomaye gor la, Sonko gor la. Kenn ku ci nekk ñaari gor la judd nga judd ñetteel leen. Ku gis yaay Sonko première réaction bi mu waxee ba sant Yàlla nga xam ne ñii ay jullit lañ. Nañu nangu dogal. Kaso dafa métti, oustaz. Feebar rek nga tëdd ci salal dafa métti, wax ma laa ñu emprisonné la 8 mois kii 11 mois. Donc yow boo ci génnee lu tax ngay defante wala ngay yéene nit ñi lu bon wala ngay wax ne lii laay def wala lii laay wax wala su ma falo tey ma rey Assane ndax musuma bëgg. Loolu mënu nekk parce que loolu sonal Walfadjri ba tax ñoom ñuy tëj chaque minute ak keneen ak keneen parce que bu ñu xamee ne yow àndoog ñoom wala ngay wax dëgg dañ lay faagaagal. Man maa ne Sonko tey na Yàlla def Macky Diomaye bés boo nekkee président, xaw ma kuy nekk président, man damaa nekk seen kanam.
Waaw. Waaw. Waaw, Yàlla xam sax de.
Léegi bu nekkee président dama ne ko ay waay boo toogee at daal di def Ousmane Sonko bu ko neexee def ko premier ministre, Assane, loolu du dil. Sonko tey bu ne Diomaye bu nekk mun na sama xalaat mun na nekk def Ousmane Sonko premier ministre.
Non, dañoo war a ànd sax liggéey ñoom ñaar. Waaw. Waaw.
Macky Sall miy dem sax bu ko neexee mu owaar ko na ko kaay nekk sama ministre conseiller, lu ci nit mën. Politique mën na lu ne, jikkoy caga la yor, day change, dañuy soppeek, dañuy cenc lu ne la politique mën.
Jërëjëf Bambi.
Waaw kañ ma ne nag bu toogee bu ko neexee def Ousmane Sonko président assemblée, bu demee ba mu ko neex ndax président ñaari mooy tax président assemblée dégg monsieur le président, président dem ba démissionné wala mu feebar wala mu dee mar détail wala mu ne mënatuma.
Jërëjëf Bambi. Waaw.
Ma ne su boobaa bu Sonko nekkee président assemblée ba Diomaye ne mënatuma, Sonko dina nekk président de la République 90 jours ñu doog a tëgg élection daal di indi exemple ca Poutine.
Waaw.
Oustaz, ñëwal foofu.
C'est que jërëjëf Bambi, xam nga Bassène, xam nga dafa am lu ñu war a xam. Dafa am lu ñu war a xam. Dama ne réew mi tey jii, jamono jii, ki nga xam ni validé nañu candidature am du Sonko mais Diomaye la. Du loolu la didi, mais Diomaye moomu, mais moom lañu, buñ ko falee moom la ñu fal.
Amul toog fi 3 mois, 4 mois, 2 mois, yëkkati na réew mi, jox na ko Ousmane Sonko. Doxuñu ci loolu. Loolu bu ko defee na xam ni bokk na ci li nga xam ne dina bokk ci li manque de confiance ci Sénégalais day daal di du réew mi communication. Ñoom ñaar ñoo bokk liggéey, ñoo bokk li ñuy def.
Loolu Sonko du ko nangu sax, Sonko du ko nangu sax.
Ata merci beaucoup. Ci dimension mag ni mu mel ak ni Sonko di communiquer bokk ni may déggee man Sonko di ko communiquer góomu ni sax dinañ egg ci côté boobu.
Loolu Sonko amul gis-gis boobu sax.
Gis nga réew kenn mënu koo jox ñaari nit. Réew kenn du ko teg ci ay dil, ci ay pexe. Damay falu nii ku ci ne ak sa wërsëg. Wërsëg bi moo dox ba egg ci Jomaay.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Àgg na ci, àgg na ci.
Ah, période bii nii ci wàllu ñoom Pastef seen kii, mais Jomaay lañ jiital.
Diomaye la, waaw. Diomaye mooy tête de liste.
Moom moo fi nekk fi ñu toll, mooy tête de liste. Léegi nag loolu dañ ko war a organiser, mais duñ ko organiser ci ay détails, ci ay bu diw faloo après ñu géem a seet nuñ ko lijjantee. Loolu doxalul Sénégal, bokk na ci koy delloo ginnaaw. Basan yërmande gi nag du dara. Li tax ma naan sànq yërëm naa leen, xam nga lan la? Xam nga lan la, Assane? Sénégal muy dëkk bu naqare yore. Espoir dañ ko mës a am ci Abdou Diouf. Abdou Diouf jóge fi, ñu amaat espoir ci Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade jóge fi, ñu amaat espoir ci Macky Sall. Tey ñooñu àndoon ak Macky Sall démb, faloon Macky Sall démb, guddi yuñ toll ñooy xarab régime Macky Sall.
Loolu dëgg,
Waaw, fi ñu toll nii bu Sénégalais yi bëggee dugal seen bopp ni Sonko bu ñëwee man de texe naa, tedd naa, sama yëf day dox, demeewul noonu.
parce que oustaz
Nañu bàyyi xel ni premier mandat bi ku mën a falu ak ku mën a doon président pour régler Sénégal, premier mandat bi nga xam ni ñëpp dinañ la jéppi, ñëpp dinañ la mere. Macky Sall premier mandat bi nit ñi maree wuñ ko woon nii. Deuxième mandat bi ni la coow li baree ni foofa nag bu ñu fa eggee ñu xam nag àdduna ay régler la, xalaat la ak teey ak dal. Mais ñun li ñuy jiital chaque jour ci suñu xol mooy ay affaire de diw moo ma neex, affaire bi nekkul foofu. Ay diw moo ma neex, Sonko ma neex, waaw Sonko nii, Sonko naa, affaire yi doxeewul noonu. Waaw, beneen bi boo nekkee journaliste wala nga nekk ay ku nekk ci télévision, da ngaa war a équilibrer, da ngaa war a équilibrer sa parole. Mais boo faralee Macky Sall faral ko, mais ci biti. Boo faralee Sonko faral ko, mais ci biti. Booy waxal askan wi penc ngay waxal. Mais ma jigéen ni muy def nii nii xam nga mel ni di wane ni dafa far, loolu doxalul liggéey bi.
Merci beaucoup oustaz, kàddu yi am na solo.
Oustaz, ba léegi waxoo, déggoo ma ne la damaa far. Dafa am oustaz lu mu wax tout à l'heure lu nga xamante ne nii ànduma ci, parce que mi ngi joxe exemple ci jamono yonent bi. Yonent bi moom ñëpp xam nga ni kenn amul fayam. Dañuy ñaan Yàlla rek mu taas ñu ci barkeem.
Zéro faute.
Daf ne yenn politiciens yi léegi seen intérêt bopp kase leen ñor. Ma ne ko déedéet, ndax lu tax ñaata Karim Wade tëjuñu ko fi, jàpp ko, mu ne bu ma demul PDS du dox, du dem, te looloo ko indil tey jafe-jafe yi.
Looloo am. Loolu du intérêt.
Keneen ak keneen moo ngi noonu. Ousmane Sonko mii tey bu fekkoon intérêt boppam képp a ko ñor.
Waxuma Ousmane Sonko de man.
Oh oustaz, bàyyi ma wax.
Foofu la ñu amee juba jóola maag moom. Maag ma jigéen fi ñu jóoyal rek mooy man waxuma Ousmane Sonko.
Waaw, bàyyi ma ma wax.
Waaw, tudd ma tudd.
Waaw, bàyyi ma ma wax, sama xalaat lay joxe.
Waaw, acca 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 acca
Non,
Ñëwal, ñëwal.
acca acca.
Ousmane Sonko bu fekkoon intérêt, oustaz, s'il vous plaît, laisse-moi parler.
Waaw, mais fexeel ba xam ne waxuma Ousmane Sonko de. Je t'écoute, je t'écoute.
Voilà, Ousmane Sonko,
Ah, daa tudd Sonko nag.
Waaw kay, tudduma Sonko na leer.
Moom bëgg mu leer, yow boo koy tudd tuddal rek.
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bu doon nitu intérêt la, keroog bañ ko jàppee tëj ko ci kaso bi la Pastef di taxaw, doonul woon teg ay plan am ba ñu génne fi ay vidéo yoo xamante ne nii daf ko yoo xam ne pré-enregistré la, te ba mu ko dee wax boobu nekkagul ci kaso bi, parce que boobu xamoon na lan mooy xew suba, mu prévoir loolu lépp ne Jomaay am na, Cheikh Tidiane Dièye am na, Habib Sy am na, keneen ak keneen am na.
Waaw, mais kan moo wax intérêt laa bëgg xam ma jigéen.
Kooku bu doon boppam képp a ko ñor doon na def loolu. Ah waaw, mais oustaz, bàyyi ma ma
Moo tax man la yow maa yow déggoowuñu ko.
Oustaz, may ko rek mu kii après bu amee loo
àggale.
Ousmane Sonko c'est un grand monsieur.
si.
Waa léegi doo ma bàyyi ma,
Sénégalais yi dañ ko bëgg. Mais fii may diggéen ñi waxee dafa mel ni man damaa mel ni ku contre
man fi nga waxee rek
Moom xalaatam lay
Ousmane Sonko.
foofu laa lay tontu.
wax, xalaatam lay wax, yow
Waa kay, waa lan il faut que nag
Bàyyi ma ma terminer. Su ma
xalaatam lay wax, d'accord.
di non
Waaw,
waxee ba pare,
te attention,
yow waxoo Ousmane Sonko, tuddoo
su ma waxee ba pare
attention,
benn tur,
après.
attention Didi, attention,
tuddoo benn tur, waaw.
Waa léegi du ma bàyyi ba ma terminer.
attention.
D'accord.
Télévision la ñu ne. Àdduna di ñu déglu. Dama ni politiciens yi ñu ci bari ay nitu intérêt lañu.
Ñenn ñi.
Waa
Seeni
C'est clair.
ci politicien yooyu.
intérêt moo leen ñor. Daa di ni maam Abdoul Aziz Dabakh, politique bi ñuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la politique bu Sénégal bi bokkut ak politique bi yonent bi validé. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii am chaque jour ma wax ko ni amul benn aaya bu wàcce ñaga ñaaw te Sénégal kenn gën leen a bëgg diine.
D'accord oustaz.
Politique bi non, attention Didi, mu leer. Ba may wax it tudduma tur, dama ni di nga eggale.
Waaw, mais oustaz, doo ma bàyyi, man maa yore sama kàddu, doo ma bàyyi ba ma terminer, après looy wax nga wax ko.
Ousmane Sonko c'est un grand monsieur, ñëpp amul ku ko bañ nag. Ku gis li xew démb xam ni kenn bañu ko. Mais boo man tudduma tur déjà Assane. Léegi moom bu bëggee wax na bëgg koo personnaliser, day mel ni man damaa waxee ci côté boobu te waxuma côté boobu. Léegi kon ne
C'est clair, c'est clair,
D'accord, tuddul tur,
waa kay,
merci beaucoup. Waaw.
tuddul tur pour ma gën a précis.
waa kay, mu gën a leer. Waa kay,
Ah, Waxul politicien léegi yi.
Waaw.
Ma
Politicien ñenn ñi la wax.
Ñenn Léegi yi ma seppi ci ñoom, wax leen koo xamante ne ni il est différent des autres.
ñenn ñi.
Parce que doxalinam moom moo ñu koy wan. Moo ngi yàq sama inspiration sax, il faut mu Non, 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 s'il vous plaît, da nga may bàyyi ba ma wax ba pare.
Man sama fil de réflexion yaa ko jëkk a Bàyyi naa la mais ko Attention, ma jigéen.
Après looy wax nga door ko wax. Ma ni la bu fekkoon loolu la, Sonko du nekk ci kaso ba teg Jomaay, teg candidature am ba mu xamee ni moom bosam du jàll, mu ni: "Hey sénégalais, yéen ñi nga xamante ni nii samay militant ngeen ak samay sympathisant, dem leen ngeen pare na Bassirou Diomaye Faye." Démb rek man ma taxawaat wax ne si guddi gi pratiquement nelawuma, ma ne gis nga Ousmane Sonko mii, c'est un homme de confiance. Parce que xam nga lan moo tax maa ngi dégg Assane di wax léegi ci suuf, ci suuf tey jii nii bu fekkoon Waa léegi baal Waa baal ma.
Maa jigéen, kaay kaay, maa jigéen, déet. Non, non, waxal sa xalaat rek. Mais sama waxtaan ci suuf moom sama waxtaan ci suuf.
Baal ma am sorry. Baal ma, baal ma, baal ma.
Voilà.
Ma ne bu fekkoon ne tey jii nii ñoom ñaar génnandoo nañ de.
Plateau pour dugal.
Ñoom ñaar génnandoo nañ, mais da ngeen may bàyyi ma wax. Su ma paree après ngeen Mais oustaz, man waxuma ak yow, xam nga man waxuma ak yow.
Man dugal ngeen
Waaye Tey ngaa tënk li nga wax te bañ yi.
Waaw, non.
Waa léegi nan lay tënkee te ñoom pour man ma expliquer.
Moom da lay dugal. Yow lii buñ la bàyyee, Sénégalais yi dafa mel ni ñun dañoo attaqué Sonko.
Ah, Didi.
Non, non, attaqué.
Te attaqué wuñ Sonko.
Démb Démb Ousmane Sonko def lu am solo.
Ñun lu baax lañ fi wax. Mu rafet.
Ma ci laa xam ne nag nit ki li mu doon wax démb ak barki démb moom mooy li dëggu ci moom. Ndax du koo xamante ne nii day jiiroo nguur wala muy xëccoo nguur. Bu ko doon def démb, mënoon na àndandoog Bassirou Diomaye Faye génn ci marée de humain bi amoon démb. Du tee bu ñuy wax kan la ñuy wax? Sonko, Sonko. Te Sonko du candidat, Diomaye mooy candidat. Mu jaral ko mu bàyyi ko mu dem ànd ak askan wi nga xamante ne nii ñoom ñoo leen safoo, bëgg leen te yaakaar leen. Mu daal di dem hôtel ba ko gën a jege ci plateau, mu dem tëdd fa noppalu ku bàyyeeg Diomaye askanu Sénégal. Yaa ngi dégg de?
Hôtel la dem.
Loolu ku
Ne voulait pas lui voler la vedette, moo tax mu bàyyi ko mu kii.
S'il vous plaît, Bàyyi ma ma terminer.
Ñëwal.
Ah, Diomaye génn wax ak askanu Sénégal. Loolu kuy xëccoo wala say intérêt képp ñor la di nga ko def. Nañ leen waxante dëgg. Ma wax ko leneen, maa ngi koy suggérer mu dem jéem a lire programme ñi nga xamante ne nii ñoo di waa PASTEF, parce que lii muy wax naan dañuy ñëw pour dealer, ñoom dealer wuñu. Na dem lire yi barki démb.
Non, attention,
Dama lay ñaan nga dem déglu El Malick Ndiaye li mu wax ci gouvernement bi ñu nar a teg ñoom.
Waaw, Attention, ma jigéen, defal
Parce que nee nañ dañu bëgg a copier Ghana, seen gouvernement bi ñu teg.
Waaw.
Dañuy teg président, teg vice président.
Li ma lay wax yow yow cela veut dire que ni yow, attention, ma jigéen, déglu ma.
Kon kooku dealewul pour ñëw te ni Diomaye su fekkee si toutefois mu nekk président, dafay toog 3 mois daal di bu max Sonko.
Déglu ma. Waaw. Waaw.
Non, non, non.
Man Kon Yow ma jigéen, yow Yow yaa ngi joxe exemple, mais yow déggoo.
Loolu du jaaree noonu. Na dem déglu leen. Na dem déglu leen. Mais s'il vous plaît.
Non, S'il vous plaît amul, parce que yow déggoo li ma wax.
s'il vous plaît.
Waaw, ma jigéen, tënkal ñu dem ci Jomet ci kujje gi, s'il vous plaît.
Déglu avant Déggul ci li may wax dara.
D'accord, ma jigéen.
Non, déet, déggul li may wax. Ñaari maaleykum salaam.
Moom moo ne fii du ñu nangu kenn kuy ñëw di dealer suñu Sénégal. Moo tax ma ne ko demal déglu seen programme.
Sénégal kuy nangu kuy dealer, yow wax yow.
Parce que ñoom dañu prévoir ay affaires yu bëri yoo xamante ne ni du nekkul Diomaye lañ gis nga gis nga bu ñuy fal faluñu Ousmane Sonko.
Waxuma ni dañuy dealer Sénégal, attention. Ma jigéen, yow, gis nga, ma jigéen.
D'accord.
Diomaye la ñuy fal parce que moom moo nekk candidat.
Ñu ñëwaat.
Mais balaa ngay
Didi, s'il vous plaît, balaa ngay dem.
Ku jegi.
Di attention.
Bàyyi woon léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la